Yaakaar naa ne na ma ko waxee woon ca njëlbeen ga rek, tey moom bés bi bésu solution la, régler problème yi. Ma bëggoon nag sant gërëm nag jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, xam nga Serigne Mansour moo tuddee woon jigéen ñi kirij. Kirij, bépp oto booy dugg te amul kirij, oto boobu moom bu ci dugg. Yéen yéenay kirij, yéen yéenay tax islam taxaw, yéen a mën ci gàmmu yi, yéen a mën ci màggal yi, yéen a mën ci cant yi. Waaye tàccu leen seen bopp. Góor ñi nag forte su rek lañ mën. Yéen a mën ci joxe, yéen a mën ci lépp. Te sax fonk gu leen alxuraan fonk moo tax mu tuddee leen aw saar. Kenn gisagut ci alxuraan sóoratu góor, waaye sóoratu nisaa yéen jànkati alxuraan yi xam ngeen ne am na. Alxuraan amul sóoratu nisaa yi. Kon seen taxawaay, seen pas-pas ci diine ak ci lislaam moo tax Yàlla suñ borom fonk leen, tuddee leen aw saar. Ma bëggoon rek, maa ngi bëgg a sargal jigéen ñi. Képp ku ci tàccu rek, Yàlla na nga dund 100 at. Alquran moo sagal jigéen, alquran moo teral jigéen, loxo. Alquran moo dimbale jigéen, alquran moo fonku jigéen, alquran moo teral jigéen, alquran moo fonku jigéen, alquran leeru Yàlla la. Doy na, bu ma kenn dugal TikTok. Lillahi wa rasuli. Ah, d'accord, ñu continuer. Ma woo élève bu beneen groupe ban bu ñuy wax Aram Fall Ñang, Umul Xayri Bari, Maam Jaara Buso Jaañ, Ndama Ka ak Amin Ndoy. Tàccu leen bu baax a baax a baax. Ndeysaan, looy ñaanal ñaareel yi?
Yal na gudd fan.
Looy ñaanal ñetteel yi?
Xaalis.
Très bien. Non, kii moom nandite la. Ñetteel yi moom xaalis. Xaalis moom dafa baax ci ñoom. Waaw, ñetteel yi moom xaalis. Ma jàll ci beneen groupe.
Aleykum wa rahmatullah. Ñun waa
Tàccu leen leen bu baax, ñu dem seen place ba déwén ak jàmm incha allah. Kon kàddu gi ñu jox ko directeur Rawda, mooy Oustaz Mor Niang, ñu déglu ko.
Bismillahi rahmani rahim.
Mbokk yi, ak dégloo, ak dégloo.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo nu jéggal. Kàddu gu gàtt lay doon, mën naa am ngir jàkk ji noddu na, te li dox sunu diggante ak julli 10 minute képp la. Waaye liñ amoon yéene mooy buñ jullee tusbaar duñ jël si waat, dañuy dem dal ci kër yi xéewlu. Loolu lañ yéene woon. Sama bokki paareen yaa ngi may xool, ak saa bokki ndooyeen yi, saa bokki njaañeen yi, saa bokki mbengeen yi, yàkkamtee añ yi. Waaye liñ leen di ñaan mooy conférence bi moom jeex na, tari mi jeex na, benn activité képp lañ dese muy théâtre bi. Ñu ñaan ñu ngeen may ñu ñu dugg ci jàkk ji julli ñëw, xale yi def théâtre bi mu jeex, ñu dem añi. Loolu képp moo ci des. Loolu da ngeen ñu ko maye. Bëgguñu ko woon, dañoo bëggoon bu ñu dem ci jàkk ji rek foofu la ñuy jaare dem añi. Waaye ginnaaw théâtre bi xale yi préparé nañ li ñuy préparé te bëgguñu leen koo xañ, te tey la école di tëj, nañ leen may ñu joué ko, suñ paree ñu dem añi. Kon sama kàddu dama koy tàmbali, bu ñëwaatee ma àggale tuuti. Ñun dañuy sant suñu boroom di wax alhamdulillah, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Cant bu njëkk gi nag parents yi yee ko moom. Ñun suñu xol daa sedd ba nga xam ne amuñu lu ñuy wax parents yi. Dañooy dem ba mu yàgg ñu rus leen a xool, ñu rus leen a xool, ndax kenn ku nekk xam na fi jamono toll. Te parents yi tegguñ seen loxo, tegguñ seen tànk, jàpp ci liggéey bi depuis keroog ba ñu ubbee ba bis ni tey ñuy tëj, kenn tegguwul sa tànk. Seen coono yëpp gis nañ ko, yal na Yàlla fay leen. Li ngeen def suñu borom gis na ko, kon yal na leen Yàlla fay. Waaye ñu ngi sant itam waajur yi nga xam ne ñoo teete lii ba mu agsi fii. Ñiy dund yal na Yàlla yokk leen te barkeelal leen. Ña dawlu yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te xaare leen aljanna. Kon maa ngi ñaan gàttal foofu kàddu gi. Su ñëwaatee nag bu xale yi def théâtre bi ñu mottali kàddu gi. Suñ théâtre ba pare incha allahu taala ñu daal di dem añi incha allahu. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, ñu julli ji bon.